Xamante ne am na ñetti wàll si yow, sa papa am benn wàll si yow, nga respecté sa papa, màggal ko, jox ko cër bi moom. Bis boo ko defee, incha Allah, ñoom suñ ko ne di la ñaanal, nga am seen ngërëm. Allah subhanahu wa taala da nga am ngërëmam, te lépp loo sumb, incha Allah, am naa yaakaar da nga ko daan, parce que ñooñu ñoom ñoo jar a respecté. Keneen koo si teg nag muy chance am, parce que respect dafa am solo. Mag dañ ko war a respecté, mais mag ñi aussi nañu yërëm xale yi. Donc Leyti Ndiaye mii ku jar a ñaanal la, parce que yar ay xale, téye ay xale yu ndaw nii di leen jàngaloo Alquran, loolu lu yéeme la. Alquran ak nu mu màggee. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. Nga xam ne Alquranu karim lu tedd la, lu màgg la. Donc yéen yaay yi, yéen ñi nga xam ne yéen a fi toog tey, kontaan lool ndax seen i doom ñoo ngi jàng Alquran, seen i xol sedd lool. Bu leen jàpp ni jàng Alquran weesu na pour yéen. Jàng leen Alquran. Même soo amee 50 ans, 60 ans, 70 ans, bul mës a yaakaar ne yow moom jàng Alquran wàcc na la. Kenn ku ne ak sa bàmmeel, sa doom ak bàmmeelam, yow ak sa bàmmeel, say waajur ak seen bàmmeel. Du sa jëkkër, du sa xarit, du sa àndandoo. Kenn ku ne da nga wéet ak sa boroom. Te bis boobu da nga dana la won li nga ko liggéeyal loon si biir àdduna. Te lépp loo liggéey si àdduna, incha Allah, yowmal xiyaam, Allah subhanahu wa taala moom mooy faykat bu mag bi. Maa ngi ñaan Allah moomu nag mu yërëm ñu ñun ñëpp, may ñu ajjana àdduna, may ñu ajjana àllaaxira. Yàlla am na ko, mën na ko. Donc góorgóorlu leen yéen ñi, bu leen mës a tayel benn yoon dem xëcc ab benn jeune bu jàng Alquran, mokkal ko, mën ko jàngale, ngeen dem si moom, dénk ko seen bopp, ni ko jàngal ma Alquran ba ma mën a liir comme ni ko samay doom yii di defee. Nga xamante ni soo ko defee, sooy julli, Allah subhanahu wa taala mën a nangu say julli. Inna salata tanha anil fahshaai wal munkar. Te loolu dana tax sax dootoo mën a defati lu bon, dootoo mën a waxati lu bon, parce que baax dafa am solo, am ay jikko yu rafet dafa am solo, yéene doomu aadama yi lu sell, lu rafet, lu baax, loolu dafa am solo. Parce que nit ki kat, li nga joxe rek ngay am. Bis boo leblee ay doomu aadama ñu fay la, nga mer, c'est parce que lu nga lebaloon moom moo doy waar. Donc fexeel ba lebale lu rafet, su ko defee suñu lay fay nga kontaan lool. Jàng leen Alquran, jaamu Yàlla, am xol yu sell, xol yu teey, yéene doomu aadama yi jàmm ak salaam. Incha Allah ngeen góorgóorlu, ñaanal seen njaboot ñi, Yàlla mën leen a may tawfiq ak sutura, Yàlla taxu leen, yokk leen ba njëkk ko, incha Allah. Maa ngi leen sant, di leen gërëm, képp ku fi teew, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Maa ngi sant ñëpp, di leen gërëm, di leen ñaanal Allah subhanahu wa taala may leen ilman nafian wa rizqan tayyiban wa amalan salihan. Allah am na ko, mën na ko, Yàlla na leen ko defal. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, macha Allah.